C'est bon, jërëjëf internautes yi, bëgg nañu. Xam ngeen ne ñi ngi Théâtre National Daniel Sorano, rendre hommage Cheikh Tidiane Diop ah bu Daaray Kocc. Ngeen gis événement bi, macha Allah. Mais nag ndaanaan yu bari ñi ngi fi. Ki ñu taxawal dootuñu ko présenté àdduna, Alaaji Saneex Samb, ndax bari na ñi nga xam ne dañ leen ciy jox ay trophée ci événement bi, ci rendre hommage u Cheikh Tidiane Diop. Mais ça, ñi ngi lay nuyu, di la kontaane bu baax, di la ziar, di am mbégte jàkkaarloo ak yow.
Maa ngi lay nuyu ku baax, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi ak bitim réew ñëpp. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Ni ma ko waxee tey, hommage Cheikh Tidiane Diop la ñu wax ak ñoom seen série bi ñuy lancé waale, Retour de Daaray Kocc. Nga wax ñu lan tey ci Cheikh Tidiane?
Mbégte mu fàttali ma ay souvenirs yu bëri, ndax ñun Daaray Kocc dañ ko màggaale, dañ ko nekkee xale màggaale ko. Théâtre teel ñoo dugg, ñu teel a bëgg li ñuy def. Tey bu ñu ñëwee ci salle bi fekk leen fi, 90% des artistes de la troupe Daaray Kocc nekk fi, ça nous rappelle beaucoup de souvenirs. Waaw, ma leen di ñaanal ñoom ñii nga xam ne ñi ngi fi, Yàlla nañ fi yàgg, ña jiitu ji Yàlla na Yàlla oyofal suuf ci seen kaw.
Lan nga nu mën a fàttali ci Cheikh Tidiane Diop bu sa xel demee?
Cheikh Tidiane Diop nag, ñun moom ay bindam mu sell, ay yeeteem, dalam, charisme am, daan nañ ko fàttali ci ñoom. Ba tax na dafa am ku nekk ci ñun muy Abdou Aziz Niane Alaaji. Cheikh Tidiane Diop a tax mu bind. Waaw, moo tax mu mën a bind, moo tax mu moom mu am amuuru bind. Waaw, ndax mooy idolam, moom mooy idolam. Ñun dañ daan rêvé. Man nekk naa gone sax, bu ma seetaan naan sunu kër théâtre Daaray Kocc ba théâtre bi jeex, dafa am benn ruq boo xam ni dara nekkoon sunu gannaaw kër noonu, dama fa daan dugg di defaat action yi ñu daan def, di waaw, di defaat ñoom yi ñu daan def, man kese naan eh yow mii kii koy di jàppaat parole yi.
Est-ce que yooyu poussé wu la ci nga gën a nekk artiste?
Non, man nag sunu kër dafa amoon troupe bu tuddoon Ndumbelaan, base ba sunu kër la woon. Sama ay grand frère, sama ay grande sœur, sama ay xaritu grand frère nekkoon fa. Waaw.
Su ma ko mënee wax, salle bi yëpp ay artistes la, ñu bëgg art, bëgg suñu aada, bëgg suñu cosaan, bëgg suñu culture. Souvent ku ci dem ba au dernier moment sa mujj jafe-jafe lay doon. Tey boo amoon message booy lancé ci artistes yi, ni ñu war a comporté woo wala seen jàppale jëm ci moo ñoom, lan lay doon?
Nañ ko structuré. Nit lu mu nekk na ko gëm. Nañ ko structuré, fulaal sunu bopp, ñu fulaal ñu. Waaw.
Fulaal seen bopp.
Ndax uude na mu la gisee rek la lay ëwloo. Xam nga li ñuy def, wax naa ko sànq, dafa niru fote du fo. Xam nga nit ñi amuñu ay jot, ay Soleil Levant, ay SSP Ndiaga Ndour, ay Marodi, ay Evenprod, ay Yes Dakar, ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ay Xaas TV mi ngi ci série bu doy waar, mi ngi ci buy tudd Laalaake. Ah, li ñu lay wax en terme de millions li ñuy génne, est-ce que xam nga pour benn production, chaque semaine tu peux sortir 8 millions chaque semaine ci en terme de transport, location wu kër, añ, reer yi, ndékki yi, caméraman, preneur de lumière, preneur de son, banc de montage yi. C'est beaucoup d'argent, c'est beaucoup d'argent, c'est beaucoup d'argent. Waaye léegi nag yow am nga jotu génne ay millions, des centaines de millions, di ko sànni ci àll bi noonu ndax ay kaf. Ñun li ñuy fay ci ay nit ñi, li ñuy fay ci ay salaire ak li ñuy toppatoo ci ay artistes, c'est énorme. Ñun bu ñu dool ku ñu dooleel, secteur bu ñu dooleel, ñun dañ ci war a taxaw. Waaw, te dinañ ci jóg avec nouveau régime bi. Je crois que ni ça va Voilà, ça peut s'améliorer, te am nañ ci yaqin, am nañ ci yaakaar.
jëm ci ak ñoom. Bala ñu lay bàyyi, buñ ko mënee wax sa confrère, c'est parce que ñu ngi la gis TFM ngay def émission, Djibril Dieye bi daan def Automax. Feebar bi dalee ci kaw Sénégalais yi, ñëpp am mbetteel. Loolu bi nga ko gisee en tant que animateur bu toll ni moom?
Yal na ko Yàlla yëkkatee. C'est un ami à moi, ñoo bokk kër gi ñuy liggéeyee. Yal na ko Yàlla yëkkati ci jàmm, ndax kenn yéenewu ko sa bopp, te moom c'est un gars extraordinaire, nit ku effacé, nit ku yaru, nit ku baax. Mais Yàlla fi muy tàbbal ay mbiram jombul kenn. Ah, ñu ñëpp dañuy tawat, mais ñu ñaan Yàlla bu ñu tawatee tamit mu yëkkati ñu ci jàmm. Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci jàmm.
Mu yaatu, mën nañ ko wax tamit Kouthia, lu mel noonu dal ko.
Li doon sama idolu doom Kouthia, sama idolu doom. Yàlla na leen Yàlla yëkkati, Yàlla na leen Yàlla yëkkati, Yàlla na leen Yàlla yëkkati.
Mais ñu xam la nga yàgg ak ñooñu rek, ñu bàyyi la ku ci mel ni Youssou Ndour, nga xam ko souvent yu mel noonu bu dalee ci kër gi, ñu dégg yenn wax yi ci Sénégalais yi.
Loo ci mën a témoigner ci taxawu leen wala jàppalewu leen wala wax yu nag demewul na deme noonu?
Grand groupe Futurs Médias, ku fa feebar def nañ ci yow li la war, mais dañoo yor kilifa goo xam ni dadul def di ko wax. Mën naa fee wax dara sax nii mu gis ko génn danaan ma lu tax nga wax ko. Bu nit ñi nee defuma, bàyyi leen, Yàlla xam na. Nit la koo xam ne bu séq ak yow teraanga sax danaan la boo ko waxee bàyyi naa la àddina ak alaaxira. Jëmm jooju li muy def ci li muy dimbali ci ay nit ci àddina bëri na de. Grand, man du ma nit kenn, waaw, du ma fenal kenn ndax man rek ak sama bàmmeel la. Ah, te yéen li ngeen di wax nii, ki feebar waxu ko de. Nit ñi li ñuy wax, ki feebar waxu ko de. Nit ñi li ñuy wax, yow da nga maa posé question rek, mais nit ñi li ñuy wax, ki feebar waxu ko de.
Yow doy nga ci témoin bu la nit ñi déggee.
Waaw, xam nga man dama sensible ci yooyu ba nga xam ne bu mbir amee damay dem ca source, damay dem ca fa mbir ma war a am. Te man xam naa ci lu bari, du ma lim ay tur nag, waaye fa Birane Ndour jógee, Mara Dieng jóg, Youssou Ndour ci boppam jóg, mbir ma ni mu demee ca début ba ca fin ba. Grand, na Sénégalais yi bàyyi di wax ci lu leen wóorul. Nit du wutal boppam bàkkaar. Wax lu la wóor rek sax bàkkaar la, maa samaak di wax lu la wóorul. Te ki tëdd feebar Yàlla na jóg ci jàmm. Li ñuy wax du dëgg te wóoru leen, du dëgg. Futurs Médias, nit feebaru fa ñu lay seetaan. Waxuma la di la seetaan sax, mais da ngay am IPM boo xam ne yow daf la war a mën a faj, moo lay couvrir. IPM boobu kese dafa lay faj, mën la couvrir, ñu dolli di la fay sa salaire weer wu jot, te dañ lay accompagner waat ci suuf di la fajaat.
Xëy na li nit ñi wax mooy ket bi ñu gis ay mbokkam génn def ko. Waaw.
Ku feebar di ket, yaa ko choisir. Xëy na moo ko neex, loolu vie privée nit ki la, duma ci dugg, wallaay duma ci dugg. Ku feebar di ket, yaa ko xam, yaa xam. Ku feebar di ket yow la. Man loolu duma ni bul kenn ket. Waaw, mais daal dama ni groupe Futurs Médias, ku fa feebar la ca war def nañ ko ci, seetaanuñu kenn.
Merci.
Sëñ bi, xanaa da ngeen a bëgg ma dugg ci lu ma leerul wala ma xóotal. Dama ni groupe Futurs Médias ga ma ne ñun dañoo am ay couverture médicale ba ci man mii dama am IPM, ñëpp a am IPM parce que dañu embauché ñuy liggéey. Ku feebar da nga am droit faju ci hôpital bu la neex, dañ lay fay sa salaire, salaire bi bokkul ak sa IPM. Yaa ngi may dégg? Te loolu bokkul ak dimbal gi nga xam ni Birane, Youssou Ndour ak ñeneen ak ñeneen ci biir kër gi ñi ngi koy def ci suuf. Mais borom kër gi moo taamu ni moom li muy def bu ko kenn siiwal, jeex na. Man foofu laa mën a yem.
Merci grand, kontaan nañu.
Merci beaucoup mon ami, merci beaucoup le plus grand. Merci.
Alors mbokk yi, ba léegi ñi ngi fii ci Sorano ànd ak ci li nga xam ne moo di sargal bi nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Diop, waa Daaray Kocc di ko defal, mu nekk hommage boo xam ne nii ñëpp a ngi fi, kilifa yu mag yëpp a ngi fi, mais aussi ñoo amal benn production boo xam ne moom la ñuy waajal. Ñu nekk quelques actrices yoo xam ne nii bokk nañ ci production boobu noonu. Xam naa ni dañuy bàyyi kenn ci ñoom rek daal di génn ci li nga xam ne moo di waxtaan bi. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam aussi.
Alors d'abord dama lay njëkk a laaj ne la naka ngeen gisee li nga xam ne moo di hommage bi nga xam ne def nañ ko li nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Diop, ki nga xam ne maanaam mën nañu wax ne référence la woon ci réew mi, waaye surtout théâtral fii ci Sénégal.
C'est une merveille hein, vraiment, parce que lii nii ñu ngi ko doon yàgg di xaar, mais depuis boobu ba léegi amul woon, tey la ko Yàlla dogal. Donc c'est une fierté pour nous ah ñu assister aujourd'hui ci hommage bu ñuy rendre ki nga xam te ne moom moo di Cheikh Tidiane Diop. C'est vraiment, ça fait plaisir.
Lan ngeen yëg bi ngeen ñëwee gis fii mbooloo mi ñëw ak artistes yi nga xam ne bëri nañ fii, surtout ñi nga xam ne ay comédiens lañ, ay anciens lañ, ñëw teewal ki nga xam ne moo di li nga xam ne moo di sargal bi?
Xaaruñu ko woon en fait. Ñun bi ñuy ñëw, on pensait que ni ñun kese ñoo fi nekk, mais bi ñu ñëwee fekk nañ fi képp ku nga xamante ne kàngam la ci wàllum cinéma, képp ku nga xamante ne rek bëgg nga cinéma fekk nañ la fi. Donc vraiment gis nañ ko ni gars yi xamoon nañ Cheikh Tidiane Diop, en plus bëggoon nañ li mu doon def, loolu lañ ci xam.
Wala ma ñëw ci li nga xam ne moo di lancement production bi, mais damay ñëw d'abord ci li nga xam ne mooy retour Daaray Kocc. Tey lan nga may wax ci seen retour, naka ngeen fas yéenee ñëwaat ci kanamu sénégalais yi, ndax namoon nañ leen, gëj nañ leen a gis aussi?
Waaw, xam nga ñoom dañ ñoo yàgg di bégal da waa Daaray Kocc, dañ ñu doon bégal ñun bi ñu nekkee xale. Donc ñoom bu ñuy def retour, xool xale yi pour mën a def aada ak cosaan, boole xale ak mag, donc loolu mënuñu lu dul kontaan ci en fait, waaw.
Ngeen war a def retour, ngeen bokk ci nekk ay xale yoo xam ne nii mën nañu wax ni génération 2000 la, comme ni ñu ko waxee, ndax fi mu toll nii scénario bi dafa changé, technologie bi changé, lépp changé. Ndax da ngeen di ñëwaat fekk si ñi nga xam ne moo di yenn séries yi ni muy dawee ci télé bi, wala da ngeen di maintenir li nga xam ne moo di aada ak cosaan?
Mënul bokk en fait. Ñun mënuñu ñëw indi li fi nekk, kon suñu retour dootul amati sens, retour Daaray Kocc dootul amati sens. Donc Daaray Kocc ñoom ci liñ leen xamee, aada, cosaan, yeete ak yeete, yeete boo xamante ne képp ku seetaan Daaray Kocc rek da nga naan lii nii lii mooy théâtre. Ñun loolu la ñuy indi. Donc duñu mën a ñëwaat li ñu fi fekk ñuy demaat ci loolu, kon dootul nekk une retour éminente.
Lan nga ma mën a ñëwal ci lu spécial loo xam ne nii ci retour bi la war a bokk, wala loo xam ne nii ci scénario bi bees bi la war a doon, loo xam ne ni surprise la war a doon ci Sénégalais yi?
Plein plein yoo xam ay affaires yu surprise yu bëri bëri yu énorme yoo xamante ne képp ku ko seetaan rek surprise lay doon.
Comme lan?
Surprise lay doon. Après dinañ leen bàyyi ngeen seetaan ko. Képp ku ko seetaan rek di nga am ay frisson. Man joué naa, mais bi bal bande d'annonce bi jàllaatee dafa mel ni comme si que voilà, bokkul ak série yi vraiment.
Bokkul. Lan mooy différence bi? Série yi xale yi dañoo sexy, wala yéen seeni série da ngeen di sol mbubu yu rek yooyu?
Non, affaire bi am na sexy de, parce que année 2000 la ñu wax, donc dañuy boole ñaar yëpp.
Ah, pourquoi pas.
Pourquoi pas, dañuy boole ñaar yëpp. Diine la ñu wax ak jamono.
Dëgg la.
Fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Donc yow mënoo ñëw ne da ngay gindi ay nit, bëgg def ñoom ñëpp def ibaadu, loolu c'est impossible. Ñun génération bii lañ toll, corset takk ko ba mu dëgër, def paccal, c'est vrai.
Te loolu ngeen fas yéene appliqué ci théâtre.
Loolu lañ fas yéenee indi. Après nag ñoom dinañ ñu gindi. Ñoom dinañ ñu gindi, wax ñu ci li ñu nekk nii dara baaxu ci, mais il faut ñu wane ko pour nit ñi gis ko, xam ne lii lii la, voilà.
Lan nga ma mën a décortiquer tuuti rek ci lancement bu bees bi nga xam ne moom ngeen fas yéene def, loo xam ne tuuti rek, jërul nga may wax lépp, xam naa ni gis naa tuuti ci lancement bi yoo xam ne ni ku jugee village ñëw biir Ndakaaru mel ni ne moom Ndakaaru.
Waaw, loolu la dañuy wax que ni nit du bàyyi aadam, même boo nekkee diplomate, jàng nga, am nga lépp, sa cosaan da nga ko war a maintenir. Loolu noonu mooy seen yi nga xamante ne fas yéene lañ ko indil, incha allah.
Aussi xale yi nga xam ne ñoo nekk ci milieu théâtral, tout souvent dañuy dégg ay baat yoo xam ne ni négatif la. Tey est-ce que pare ngeen yéen ñi nga xam ne ni soog a du mën a sax da ngeen di soog a dugg, ndax pare ngeen dékku yoo xam ne nii tey danañ ko war a jox, ndax sénégalais yi moom lu négatif dañ cee gaaw loolu?
Waaw, pare nañ, pare nañ. Képp koo xamante ne d'accord nga caméra tiim la rek, attends-toi à loo xamante ne dinañ la ko wax ci lu ñaaw. Dina am ñu la bëgg, dina am ñu la bañ, dina am ñoo xamante ne li ngay def safu leen, li nga am, dina am ñoo xamante ne aussi même bu fekkee li ngay def mu ngi yeete, yow doo leen neex. Day am ci ay nit, yàllaay bindee noonu. Donc ñun pare nañ, parce que loolu la ñu njëkk jàngal. Avant ñoo commencé théâtre, avant ñoo commencé, def nañ réunion, paa yi nee nañ ñu di ngeen dégg lu ne, mais yéena ne da ngeen di feeñ ci kanamu écran. Donc ñun ñu ngi xaar lépp. Sénégalais lu leen neex wax leen.
Yéen da ngeen pare, dafa mel ni pare ngeen pour assumer la yenn conséquences yi.
Waaw, parce que théâtre démb la. Ñun paa yi ñooñu, paa yi ak mère yi, ñun ñooñu, merci, ñooñu forger.
Ñoo nekk seen ginnaaw.
Ñun dañu fort instant yi te affaire bi génnagul.
Mais est-ce que jàpp nga ni da ngeen ñëw pour remplacer yenn théâtre bi nga xam moo fi jot mel mu ñuy wax dafa moderniser li nga xam ne moo di théâtre bi, yéen ngeen fas yéene indiwaat démb? Est-ce que jàpp nga ni bu ngeen ñëwee da ngeen bouleverser temps bi ba nga xam ne da ngeen leen tiimaat?
Non, du ci am ku nekk ak sa choix. Ah, y a des gens yu nga xamante ne dinañ teg Daaray Kocc fii ba suba duñ leen seetaan, dañuy dem seetaan yeneen production yi. Donc nit ku nekk da ngay ñëw xëcc ñi nga mën a xëcc rek ci lu baax, loolu kese la.
Alors merci beaucoup, maa ngi lay kontaane.
Merci beaucoup, merci à vous.